Ngor Diouf mu ne sëñ Habib, ku bàyyi sujjóot wala nga bàyyi rukon ci biir julli, lan mooy lan lañ koy réparer julli googu? Waa sujjóot farata la, rukon farata la. Su fekkee da nga koo bàyyi nag, da nga koy sujjóotal xabla salaam, avant julli gi di terminer. Loolu mooy xabla salaam, avant ngay sëlmal, avant nga yow asalaamu aleykum, foofu ngay sëpp sa jëbi ñaari yoon. Ngay sëpp siggi, te lu sëppaat jëbi siggi, reprendre taaya ba. Bu lépp mënul yeggit, nga dawal sa quelques mots door a wax asalaamu aleykum. Lan laa bëgg a wax mooy da nga bàyyi sujjóot ci biir julli gi, ñu ne la léegi nag balaa boo demee ba toog ba war a wax asalaamualeykum, balaa nga wax asalaamualeykum, foofu ngay sëpp sa jë bi ñaari yoon. Ndax loolu mooy reprendre, mooy réparer sujjóot bi nga bàyyi woon wala rukon ba nga bàyyi woon. Ñaari sujjóot, sëpp sa jë bi ñaari yoon, door a siggi, parce que taaye woon nga, taaye woon nga de. Mais bi nga taayee ba taaye bi jeex nag, ñu ne la léegi balaa ngay wax asalaamualeykum, foofu ngay sëpp sa jë bi pour réparer sujjóot ba nga bàyyi woon wala rukon ba nga bàyyi woon. Boo sëppee sa jë bi ñaari yoon nag, léegi da ngay reprendre taaye ba, mooy attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi ba mu jeex, wala ñu ne nga am sa ñetti baat wala ay baat yoo xam ne rek reprendre nga ko sa door a wax asalaamualeykum. Loolu mooy xabla salaam, mooy avant julli gi di terminé. Kon ku bàyyi sujjóot daal wala nga bàyyi rukon, da nga ko sujjóotal xabla salaam. Xabla salaam mooy balaa julli gi di terminé. Kon Ngor Fay, Ngor Diouf,